Ku fi diggul ko nekk dugg na ci seen nopp. Ndax dëkk bi am na jamono xaw na doy waar lëf ngir ñeneen ñuy bàyyi ko feneen ak yeneen yoo xam ne yelluwul ak dëkk bi. Cheikh Abdou Lahad ci boppam nag, ni ma leen ko waxee rek, moom dafa jeex takk ci sëñ bi. Noonee waa Makka ak Madina jàppee xare may ni sërifee ni it, noonee ñu leen jàppe ci wormaal, ci teral, nu ni mel mbaa nu ko raw la jàppe Touba. Loolu moo sax moo waral mu sol aw dàllam, yëkkati kàddoom, lépp loo xam ne ñeme su ko jëf ca Makka ak Madina, wala wari su ko faa wax, wala ay melo la woo xam ne wari su ko faa dëkkale, mu tere ko ci Touba gi. Sunu borom yi defal ko ñu ndam ak tawfiq, ndax nitu Yàlla lu mu yëkkati rek sunu borom moo koy def. Man damay wax ne Cheikh Abdou Sëriñ Touba ñaare fu ngeen gisee, fu ñu gisee mu ñaan rek, day lu ko sunu borom jox ba noppi mu di ko gaaral doomu aadama yi. Cheikh Abdou Latif booba xam na ne soppiku dëkk bi ak la mu bëgg ci dëkk bi ci loo xam la ko Sëriñ Touba jaarale. Moo xëy jël rajo bi wax ne bëggatuma fa lii, bëggatuma fa laa, nii laa bëgg jëmm yi mel, nii laa bëgg jikko yi mel, lii laay bañ ci dëkk bi. Ba mu ko waxee, fa tabarakallahu, boobaak léegi it nam ko waxee woon rek noonu la ko ci sunu borom defal ndimbal tawfiq. Wax ne doomu aadama seen bopp ñooy dem ba kenn ku ne yaay yar sa jikko yu bopp, xam ne sëñ bi lii muy digle ak lii mu bëgg boppam taxul, bëgg njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne da dib sàmm ci ñoom, ci ëllëg si biir moo leen di jofal ci Sëñ Tuubaa, bëgg su boobaa kenn ku ci nekk nga mel na nga war a mel, la nga war a am nga am ko. Ndax moom xam naa dafa yàgg bàyyi xel comme ni ko defe naa ne am na hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sëñ Blaan musta jóg ci loolu. Jamono bu nekk xam na ne mbooleem ku aju ci Cheikhul Khadim, moo xam ci deret, moo xam ci pas-pas, sëg boobu mi ngi ci loxoom. Ba tax na la mu war a dégle lay dégle, la mu war a tere lay tere, fa mu leen war a jaaroo rek leen jaarloo. Waaye bu dee ci ñaareel bi tam muy li mu ni mu dëddoo àdduna, loolu man defe naa ne mën naa ci def témoignage bu doy waar. Ndax bi mu toogee ci xilaafa gi muy le 6 août 1968, ca déwén sa di 1969, dama bind ci benn journal bu ñuy wax Réveil islamique, génnewaat ko ci Soleil, wax melo Cheikh Abdou Lahad ak jaar-jaar Cheikh Abdou Lahad xablal xilaafa ak doxin wa ma foog ci Cheikh Abdou Lahad. Journal boobu génn 69, 89, sunu borom def ab liggéey mat mu gis Xaadimu Rasuul. Ma génne journal ba, génne article ba ma defoon 20 at bi léppam leeree gannaawam it, ma génne li nga xam ne moo fi am gannaaw. Foofu doy na yem ku def comparaison xam ne lii ñu bële ci moom 20 at njëkk muy njëkk boromam ak mu mujjee boromam, nga xam ne ko wan gannaaw gu mu wan gannaaw àdduna lu yéeme la. Moo amul woon genn bëgg-bëgg ci àdduna bu dul liggéeyal diine islam, liggéeyal jullit yépp, waxaasatan nag njabootu Sëñ Tuubaa. Maa ngi fàttaliku mos na may wax boobu, defe naa dama ko doon tàggu ngir dem umra wala dem umra sax, yaakaar naa loolu doon. Mu ne Mahfous, ma ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi lay kaay ma ba baaxe la. Waaw, mu ne ma waxtu woo defee say farata ba noppi, leneen loo ca teg, bu dee njàngum alxuraan, bu dee ay nawaafil, bu dee leneen lu mu mën a doon ci lu lay jox tuyaaba, boo ko defee ba mu sotti, def ko addi Sëñ Tuubaa. Ndax kat boo koy defalee sa bopp yem ci képp, xamoo sunu borom dana ko nangu, xamoo du ko nangu. Te loo ci def nag moo def sell nga def ko addi Sëñ Tuubaa, noonu la biir ne sunu borom dana ko nangu, yonent bi dana ko nangu, Sëñ Tuubaa dana ko nangu. Te buñ ko nangoo la nga ci bëgg dem ko ci am. Moo tax ma ne la moom nit loo ko xam ne bari na day ñu mel ni man ñoo xam ne bari na luñ jëlee ci moom loo xam ne mënuñu koo fay. Xanaa di ñaan rek sunu borom dolli xéewalam, Te njaboot gi ñu fi bàyyi te sëñ Sidi mii nekk ci bopp fa tabarakallahu tey doxeen ñu aw doxinam rafet lool moom mboole ñu ko seqal, sa borom yàggal leen fi ba ñu mën a wéyal liggéey sëñ bi, mën a àggal liggéey sëñ bi, barke Seexul Xadiim.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول.